Ne am nga légitimité politique.
D'accord, dinaa ñëw ci pàcc boobu. Alors Cheikh Thioro, c'est vrai que ni yéen a fa nekkoon comme majorité laataa exercice bi. Am na ñu waxoon ni ñoom duñ ca teew, d'ailleurs teewuñu ca, joxewoon nañ seen raison, mais am nañu jot a teew te bokk leen ak ñoom gis-gis. Ña ca teew xëy na nañu defee loo naw lool am déet.
C'est-à-dire?
Ndax ñaar lañ fa nemmeeku, muy Tafsir Thioye comme ku bokk ci opposition bi, naka noonu it Pape Djibril Fall di seeni naataango député. Taxawaay bi ñu amee tey moom ngeen doon xaar ci ñoom.
Waaw, loolu mënuma ci dugg ndax xam nga ku ci nekk yaa xam na ngay toje sa bopp ci, ndax ñoom xëy na noonu lañ sentir, noonu lañ defee nañ ko. Ñun tamit bi ñu jàppee ne war nañ leen a répondre, def nañ ko. Moo tax du ma dugg ci jugement yooyu, ndax jàpp naa ne ku ci nekk la nga gëm nga wax rek, la nga gëm nga def.
Waaw. La cay tontu nag président jëm ci ñoom.
Waaw, xam nga PM Ousmane Sonko noonu la ko Yàlla bindee. Moom du ne kenn bàyyi naa la ak Yàlla. Waaw, jàpp na ne moom war na leen tontu, moom it tontu na leen rek.
Ah, la ca Embalo, président it yegseem ci réew mi tontu na ci, bien que wax na ni du ca sori ndax mbiru président de la République la, waaye baat ba mu ca teg, am ñu jàpp ni est-ce que ëpp lu ci ñu baat ma ci kàddu yi mooy combine bi mu ci wax.
Waaw, xam nga xam nga tamit li xew Guinée Bissau, amul benn nit bu normal rek nga di ko rafetlu.
soriwu ci
Léegi bi may ñëw sax gis naa ne ñu ne ka nekkoon directeur campagne am la militaire bi def premier ministre.
Exact.
Waaw, dafa am
Moo nekkoon ministre des finances.
Te moo nekkoon ministre.
Waaw, gis nga dafa am façon yebaate goo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Te ma nga tàmbalee ci processus électoral bi, ndax Domingos ma nga xamante ni moo waroon a nekk candidat ci opposant ba, moom lañ njëkk a tere ne ko doo bokk ci élection yi. Te bu ñu fàtte ne législatif yi mujj jàll ci Guinée Bissau, Domingos ñoom ñoo jël majorité Assemblée nationale. Mu exilé ko, génne ko réew ba pare nangu poste député ci moom. Kon lii lu mu yàgg programme, yemuñ ci ñu def ay élection, ab candidat gagné. Loolu bu ci premier ministre waxewul woon noonu mu ci waxee, ci la ñuy jaaxal. Mais ni mu ci waxee ñun jaaxaluñu. Te jàpp naa ne képp ku normal wala nga honnête wala nga gëm démocratie, même position premier ministre amee ngay amee. Waaw, ndax jàpp naa ne li xew Guinée Bissau moom, lu ne ba fii mooy xëy ni lu ne mën na faa xew, te loolu war nañ ko éviter ci Afrique. Moo tax tey bi muy rendre hommage suñu militaires yi, Sénégal yëpp sigg ci. Ndax situation bi Sénégal nekk, Guinée Bissau newu ci woon, te militaires yi nekkoon nañ autour ba fexe ba ñu jaarale yëf yi ci ay urne, ki war a ne président ne président. Kon jàpp naa ne posture boobu mu amee, ñun dañ koy rafetlu en tant que africain, mais dañ koy rafetlu en tant que Guinée Bissau pàcc la ci Sénégal. Lépp lu concerné Guinée Bissau dañuy concerné. Ndax tey jii am na ay suñu frères ak suñu sœurs yoo xamante ni ay Guinée Bissau lañ, am na ci ñoo xamante ne ay sénégalais lañ. Kon jàpp naa ne foofu jàmm rek fa xaj. Te lu dul jàmm bu fa amee, Sénégal lay njëkk impacté. Kon position bi mu ci amee moom lay amee. Di waxaat tamit nañ dellu seen xel, ki gañe ñu bàyyi ko mu gouverner, bu mandaam jeexee wa ilaa buñ ko gañewaatee ñu joxewaat nguur gi. Mais la fa xew kenn mënu ko expliquer, ndax ñu dem bañ ne suba ci 10 heures lañ war a programme ñu ne militaires yi jël nañ nguur gi, te militaires yi ka nekkoon aide de camp moom moo def coup d'état bi.
joxe résultat yi,
Moom loolu théâtre gënu ko rëy. Moo tax li noonu ay farce la. Loolu vraiment jàpp naa ne ni mu wax rek noonu la war a waxee.
Noonu la war a def. Li mu digle it jàpp ne xëy na mooy doon solution bi, buñ ko defee jàmm mën a ñëw.
Ah, buñ ko defee jàmm mën a ñëw, ndax tamit Domingos ak jàppam kenn mënu ko expliquer. Ko xam ne yow tere nga ko mu nekk candidat, mu am auteur, wootewul guerre, wootewul na bu élection am, mais tànn na candidat de Costa, kooku gagné, gagné ko leer nañ. Buñ ko bu rëccul woon dañ koy jàpp tey yi. Kon li xew Guinée Bissau, li mu waxee rek noonu la mën a waxee.
Amaa njiit li nag mu ngi fii Ndakaaru de depuis démb.
Waaw, xam loolu it xëy na li tax Dakar, li tax son excellence président Diomaye dalal ko moo ko xam. Loolu du ma ci dugg, comme ni mu ko waxee, loolu ci ay sañ-sañam la bokk. Waaw, ndax ay président africain yi yàgg nañoo ñëw Sénégal, maanaam yàgg nañu am problème de président Cameroun bi nekkoon na Sénégal ak yeneen ak yeneen. Ay président africain yi dañu am problème dem ci yeneen réew, li tax ñu dalal ko Sénégal loolu du ma ko expliquer, mais daal ñaawlu nañ geste bi, te lu nekk mënoon naa xew. Waaw, selon information yi am, mënoon naa gën a ak génnam Guinée Bissau mënoon naa gën a ñaaw sax, mënoon naa gën a ñaaw pour dire vrai rek. Kon daal jàpp naa ne du ma ci prononcé di ci sori. Ndax question la yoo xamante ni xaw naa sensible.
Oui, wax nga ko ni mu ngi doon kañ armée bi, ndax loolu bi mu koy wax mooy gage yi mu doon joxe ki mu dajaloon Abu Dhabi la, donte waxul kana waxee ni mu waxee daal di kañ militaires yeeg liggéey bi ñuy def ci exercice de transparence bi ñu doon wax tey ci Assemblée nationale, mooy leeral mbir yi ñu xam. Jàppoo ni ci sillage boobu waroon nañoo mën a wax it la ko fa yóbbu woon, ñamu dajal ak it loolu mu ñuy dig ni xëy na bu sottee dana baax loolu ci Sénégal ñu gën a xam li muy wax lu mu.
Waaw, xam nga bu dee loo xamante ni ci lu jëm ci lu moom lu Sénégal yëpp moom la.
Waaw.
Xanaa ku li alim bu leeree, ministre des finances dina génn communiqué ci, kon jëruñu ko yàkkamti.
Waaw, ndax junj na ko, ndax bi muy dem àndul ak soxnaam, àndul ak ay doomam, ministre des finances bu réew mi la àndal. Kon la muy doxee pour réew mi la. Kon njëriñ ñu yàkkamte li ñu ci wax sax, pourtant pour man ëpp na. Waaw, pour man ëpp na. Kon jàpp naa ne bu leeree dina génn leeral ko. Leneen li ci toppaat tamit, armée Sénégal dañoo jar rendre hommage. Pour dire vrai, ndax nag ñun ñu newoon ci biir, xamoon nañ dëgg-dëgg li mënoon a xew ci réew mi. Kon armée bi ay kilifa ñoo ci nekk, ñu yar ñoo ci nekk, ñoo xamante ni bëgguñ Sénégal mel ne réew africain yi la. Te moom bu demee ba rendre hommage, moom rek moo placé wu pour rendre hommage.
Ba pare ne soxlawuñu sax mbiru dugg ci mbiru politique.
Moom xam na li muy wax bu baax.
Sàndiwul waxam.
Moom xam na li muy wax bu baax a baax a baax, ndax mbaaloo Macky Sall benn lañ, duñ ñaar. Li mbaaloo def, Macky Sall xalaatoon na ko. Loolu forcément la moom, jërut sax ngay def calcul, 1 plus 1 égale 2. Boo yeexee sax moo ko xelal. Kon bu demee ba rendre hommage armée bi, rendre hommage boobu jékki-jékkiwul def ko. Situation dem na ci li mbaaloo def, c'est sûr que def na ci li mbaaloo def ba tax xelam di kat mu rendre hommage armée bi. Waaw, ndax man du ma awma yaqin ne li mbaaloo proposé kee Macky Sall proposé na kee, mais njort naa lu mel noonu. Comme armée bi ay républicain lañ te xam nañ ne seen yoon ñëwul ci politique. Te situation présenté woon 2021 pour ñu mën a def lu mel noonu, mais dañoo refuser loolu. Fexe ba ordre am ci réew mi, ñu continuer demaat.
Oui, parce que on se rappelle, l'ancien chef d'État waxoon na ko ni bu ñu déggoowul ay forces yu gën a organisé mën nañu.
Non, 2021 li amoon moo gën a garaaw. Xam nga Sénégal dañoo gaaw a fàtte, mais 2021 république amatul ci réew mi, loolu mooy dëgg. Mars 2021, problème Sonko Adji Sarr demoon na ba république amatul ci réew mi. Waaw, booba militaire bi gën a ndaw mënoon naa def coup d'état, mais foofu la armée Sénégal wane ne ay républicain dëgg lañ. Te réew mi moo leen ñor. Kon président Ousmane Sonko rendre googu mu rendre hommage armée Sénégal, loolu Sénégal yëpp jot na ñu xam ne armée bu am solo lañ am. Armée la boo xamante ni ñëwul benn armée ci àdduna bi, du ma Afrique de, mais ñëwul benn armée ci àdduna bi. Kon nag loolu dañu ñaan Yàlla mu continuer, ñu bañ koo yàq it.
Waaw. Tey ñu gaaw wax ni loolu la na boole na ko électricité bi de.
Waaw, électricité bi moom xam nga Xam nga dégg ki ko yor sax muy Birame Souleye annoncé ne d'ici premier janvier.
10 % yi.
Loolu yàggatul te Sénégal yëpp dañ koy xaar, ndax loo ci mën a dégg nag woyofal dañu war a changer tur tudde ko leen ndax tudde tur woyofal, ndax courant bi seer na trop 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 trop. Kon jàpp naa nouvelle bi gën a neex sax tey ci question d'actualité bi, annonce boobu la. Ndax borom kër yi nag vraiment ñu ngi koy xaar. Waaw, ndax ñun ñi nga xam ne oyofal lañ yor moom xam nañ ne affaire yi métti na foo ko takk, ndax bu la soxna wooye sax li ngay njëkk a def mooy woyofal bi jeex na nga njëkk xalaat.
Waaw. D'accord, dinaa ñëw ci yeneen pàcc yi, ndax gis nañ ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye it jot na àddu ci li nga xam te ne moo Surtout interpellé kilifa yi.
aju ci inondation bi surtout, waaw.
Waaw, foofu it bëggoon naa nga.
Waaw, xam nga man loolu moo nekkoon sama question. Ndax Yàlla dogal na dund nañ ren loo xam ne mosuñ koo dund ci Touba, ci problème inondation yi. Man yàgg naa Touba, mais ren li ma gis mosuma ko gis. Te it daf may gën a jural njàqare ci buñ tegul ay jéego yu tax ñu xam ne lii dootu fa amati. Ndax xam nañ bu njëkk Touba zone yi daan inondé ñett zone dong la woon, muy Touba Mosquée, Ngiraaneen, Ndaamaatu, ba ci lu xeetoo côté Ngërëmu yooyu. Mais ren fi inondé foofu mosuñoo gis ne dina inondé ren. Kon jàpp naa ne loolu niñ ko posé question, loolu la ñuy xaar ci moom. Te it nag dalal nañ suñu xel, ndax yàgg naa ko wax, du problème boo xamante ni ñun problème buñ fi indaale la, mais problème buñ donn la. Du problème boo xam ne ñun ñoo ko fi indaale. Mais problème boo xam ne dañ ko fi fekk la, ndax état yi fi jiitu. Ndax keroog dama doon waxtaan ak porte parole Cheikh Serigne Bass Abdou Khadre. Bi mu koy wax sa publiquement la ko wax, ndax boobu ministre Cheikh Tidiane Dièye mi ngi toog, mu ne Touba sos nañ ko ba 2007. Li fi nekk ci assainissement lépp motul 100 millions. Kon dañ koo yéex a tàmbali jublu ci wàllu assainissement dëkk bi. Te li fi njëkk a def ci wàllu assainissement, Sëñ Saliou moo ko fi defoon, te 2006 la ko def commencé woon. Moo tax président Abdoulaye Wade ci jamono jooju mu ne fas yéene na chaque année dina dugal Touba 100 milliards ci wàllu assainissement, wala 10 milliards rek mu def 100 milliards, loolu la waxoon. Mais Yàlla dogal na loolu chiffre ko woon. Président Macky Sall bi ñëwee ci angle boobu la nekkoon, mais xeex bu mu doon xeex ak Touba tax na lu ci bëri mu téye woon loxoom. Ba boo fàttalikoo 2022 wa ilaa màggal 2023 bi Mamour Diallo directeur ONAS ñëwee Touba ne li ñu def ci assainissement Touba ren mën na 43 milliards. Ren bu soobee Yàlla ndox mi lu mu taw lu mu bëri bëri dina ko dékku. Bokk naa ci problème la mu bokk naa ci loolu mu mujj doon problème ci dëkk ba. Te bokk naa ci njëkk defoon point de presse attaqué ko te ko waxu dëgg. Yàlla suñu borom dogal bëgguma woon am ci moom dëgg, mais malheureusement noonu la mujjee demee. Ndax ca guddi gi ba mu tawee cérémonie officielle Magal Touba fañ ko doon defee dañ ko mujj déplacé. Liggéey yooyu nga xam ne ay taf yëngal la, yooyu lañ bëggutul gisaat. Yooyu lañ bëggut, dañoo bëgg ñu tegal ñu ay solution yoo xamante ne buñ ko tàmbalee waa Touba dinañ xam ne lii fa mu jëm Luy régler seen problème définitivement.
Est-ce que Cheikh Tidiane a ngi ci yoon woowu?
Waaw, pour dire vrai, mi ngi ci yoon woowu. Waaw, mi ngi ci yoon woowu. Te techniciens yi nga xamante ni ñoo nekk waa, muy ñu nekk ONAS, muy ñu nekk ci ministère am, li ñu expliqué ne moom lañ bëgg a présenté sëñ bi, dal na suñ xel. Te Cheikh Mamadou Mountakha nit la koo xamante ni jàpp naa ne ku ñëw di ko wax, la nga bàyyi ci wax ji lay gën a xam sax la nga waxagul. Te moom si jëm boppam nee na jéego yii mu gis état bi di ko te xelam dal na ci. Porte problème wax na ko. Kon jàpp naa ne ñun ñii tamit def politique ñu ngi koy gëstu. Te voté nañ budget bi commission.
Waaw.
Validé nañ ko. Gis nañ wàllu wuré yu ñu ci beral Touba ci wàllu assainissement bi. Jàpp naa ne loolu bu ñu ko continuer, vraiment suñu xel dina gën a dal. Surtout nag programme yi nga xam ne état bi fi jiitoon amoon na ko, nga xam ne dafa taxawoon complètement, bi ñu ñëwee programme yëpp lañu évacué. Ndax tey boo egsee bassin Ngélem bi, travaux la yoo xam ne état bi fi njëkkoon ñoo ko fa defoon, parce que li ñu fa def yaakaar na mën na 4 milliards, eggale nañ ko. Bassin bi nga xamante ni moo nekk Daar Rahman, gis nga lañ fa def. Jëmmi Touba mosquée nga xam ne li wër jumaa ji, daaw ci heure bii nii ba léegi ndox ma nga fa woon. Ren boo eggee ndox amu fa. Inondation Touba ren daanaka déggoo ci luy xëy Touba mosquée. Fi ngay dégg yëpp ay côté Fetto la, quartier Mame Diarra, côté yooyu la ba ci Ndaamaatu.
Quartier boobu, côté yooyu doyoon na waar, Cheikh.
Côté yooyu li tax mu doy waar yëpp mën nañ ko justifier mooy ndox ma daan nekk fële moom moo Ndox kenn du ko wutal kër.
moo doon dajaloo, moo dajaloo.
Ndox heure bu ko wutalee kër rek déjà yaa ngi créé problème. Kon jàpp naa état bi li ñuy xaar ci moom mooy ay saafara, saafara yoo xamante ni xel Touba dañ ci dal. Te loolu it tontu gi ñu ministre bi tontu dal na suñu xel, te tontu nañu commission it.
Ci pàcc boobu. Alors même ba ci wàllu mbay mi tudd nañu ko, dégg naa même premier ministre wax ni li ñu def ci subvention, koppar yi dafa takku, dem na ba naan waa il faut que sax ñu auditer ko. Mu mel ni kon am na lu ciy teye xelam foofu it, yéen en tant que parlementaire, oui.
Baal ma rek.
Waaw.
Maa ngi jégalu de, ndox Touba bi. Xam nga parfois menace mën nga ko transformer en opportunité.
En opportunité, oui.
Ndox moom ndax mënuñu ko utiliser waat pour mbayum Ak def tamit pisciculture.
Ci mbayum.
Exactement.
Loolu tamit il faut gouvernement bi
Loolu lépp boo gisee bi ñuy lancé autoroute de l'eau bi. Boo xoolee am na pàcc boo xam ne dafa concerné ministre agriculture. Ci ay ferme agricole yu ñu war a def, yoo xamante ni ñu ndox mi ñuy génne Touba, ndox moom lañ koy jëfandikoo. Li premier ministre wax ci mbay mi lu am solo la, ndax ren li Sénégal ñor la ci gerte, jàpp naa ne man de xëy na li may xale tax, mais musuma gis Sénégal ñor la ko. Moo tax ñu naan ndox lu mu yàq li muy defar ko. Sëñ Saliou sax daan ndox du yàq, day defar. Kenn mënut a imaginer nawet jot tawul. Loolu bekkoor gi muy jur ci réew, yàlla nañu ci yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Kon lépp lu mu yàq rek, ndax bu ñu demee ba ne Sénégal ñorle na ci gerte lu toll nag 900 000 tonnes, 960 000 tonnes, loolu raccord la. Waaw, ni ko président Ousmane Sonko waxee ren, miracle la ñu fixé prix gerte bi 305 francs. Loolu miracle la, ndax ñëpp xam ne économie Sénégal attanu ko.
Attanu ko.
Mais liñ ci jublu rek mooy effort yi baykat yi def ba ñoral toll noonu, ñu bañ leen a décevoir. Mais jàpp naa ne baykat yi ci Sénégal yëpp déggoo nañ ci ne joxe jiwu du solution, subventionné engrais bi mooy solution.
Waaw kay, faaw ñu jóg ci.
Waaw, te loolu it du loo xamante ni lu ñu war a di wéyal la, lu ñu war a arrêté la. Te jàpp naa ne ñi nga xamante ni ñoo gën a néew xam-xam ci wàllu mbay sax xam nañ ne lii fa muy jur baaxul, ndax baykat bi bala nga leen a jox jiw daanaka mbay mi day sori lool. Kooku fekk na mu am jiw ba pare, kooku boo ko joxee jiw leneen la koy def. Kon jàpp naa ne loolu nga leen defal ci jiw yi, nga defal leen ko ci engrais bi, loolu mooy ëpp solo nga jox leen ko ci jiw yi. Côté boobu la premier ministre di waxee, te jàpp naa ne incha Allah ay saafara da ci am, ndax programme bi leer na ci seen bopp. Mais mënuñu woon a ñëw rek def ko ci sens yi, ndax il faut que ñu xool jëmmi diagnostic problème bi, ba xam fan la problème bi nekk réellement. Te jàpp naa ne ñi ñu ko dégg, ñi ñu ko dénk ay borom xam-xam lañ, muy ministre agriculture Mabouba, muy Alpha mi nga xamante ni suñ parti Pastef sax ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku bi ñuy lancé VAP yi, vacances agricoles yi, moom moo ko doon piloté. Kon lu mu xam la, te ingénieur agronome la, kon xam na bu baax a baax lan mooy wàllu mbay. Kon dañ leen ciy déglu rek ba lépp lu ñu ci jaarale ci yoon jaar ko. Te ñu ngi def ay séminaire ay baykat yi it, te baykat yi ñoo leen proposé loolu quand même. Waaye baykat yi ñoo leen proposé loolu. Waaw, kon jàpp naa ay saafara dina ci am incha Allah.
Dina ci am incha Allah. Dinaa ñëw ci kanam après ñu yor budget bi, comme génn nañ commission, yéen a ngi jëm ci plénière.
Suba la ñu dem plénière.
Waaw, plénière suba lay tàmbali ak ministère de l'intégration africaine. Moom mooy ubbi baal bi.
Non,
wala finance, ah finance. Après ngoon gi intégration africaine. Loolu dinaa ñëw ci pàcc boobu incha Allah ak presse bi, koppar yu takku yi ngeen jàpp ne mën na financer lu ëpp, yaakaar naa, 40 ci ay projet, 633 milliards de francs CFA. Seen naataango yu ñu wuuteel xalaat ña nga fa woon. Am na ñu ñëwutoon, mais am na ñu ñëw. Certainement suivre ngeen laaj yi.
Waaw, man de xam naa.
Waaw.
Samay minute tey bu ma ko joxoon sëñ bi àddiya sax du ma mer, parce que.
Waaw, teewlu bi.
Daf ca, waaw, et puis daf ci am yenn question yoo xamante ne moom mooy gën a placé pour tontu ci.
Exact. Loolu dëgg la.
En tant que koo xamante ne li muy wax, acteur la ci woon. Waaye sof ci tuuti rek. Du bari, ndax dafa am ku ma wax ne ma sëñ Seex de Buy wax émission politique yi moom, da nga naan moom daa fanatique ci politique bi ba du wax dara, waaye bu ñëwee ci hémicycle bi moom bay défendre Touba,